Ndaw te di la demandé nga bindal ñu le livre du parcours de la persévérance, ndaxte nag parcours de la persévérance weesuwul lii. Ayib, dañu bëgg dans l'avenir ñu lay jàngale ci école yi, di la jàngale ci kër yi, naan nit buñ ko yónnee bu mu tàyyi, bu mu tayal, bu mu dellu ginnaaw. Loolu dañu bëgg nga bindal ñu, incha Allah, parce que livre boobu dina ñëw fekk si le livre du parcours de la résistance, parce que El Malick mu ngi leen di annoncé benn livre du programme bi nga xam ne dinañ leen ko dévoiler, parce que da nga xam ne yéen ñëpp ni candidature président Ousmane Sonko candidature gëm-gëm la, parce que ki gëm depuis toutes ces années que dinaa déposer, que dinaa candidater, que Sénégalais dinañ ci ànd ak man ba egg fii ak yéen. Léegi nag li ci des nag ci ñun la des. Moom de wàccoo na ak ñun, lépp lu mu waroon def def na ko. Ñun nag ñun ñoo ci des. Kenn amul nag possibilité rater le 30. Na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw, mais na ñëpp taxaw nag ba nga xam ne candidature bii ala kulli jàll rek lay def, mais dellu ginnaaw du am. Lépp nag lu dal candidature bi suñu taxawaay la. Lépp luy dal candidature bi suñu taxawaay la. Bu ma nee ñun nag, ñun askanu Sénégal yëpp laay wax, boole ci Conseil constitutionnel, parce que ñoom ci askan wi lañ bokk, seen i njaboot ci askan wi. Daam wax na ko léegi léegi, amul fu ñu mën a jaar ba bañ a def li nga xamante ne moom la ñu defoon en 1998. Amuñu fu ñu mën a jaar ba dédire seen bopp. Kon ñu ngi invité tout le monde à la fête du 30, di jéggalu ci guddaay bi, di nuyu nag suñu tonton, mu ngi làqatu fële, mais mun ñu ko bañ a nuyu, Jibi Gueye Ndiaye, di nuyu itam ñoom maître Tall ak toute la tout ah non Bakary, waaw, di nuyu ñëpp, mais surtout nag di jaajëfal parti bi nga xam ne ñoom la ñuy wax waa PASTEF, ndax waa PASTEF dañu nekk xeeru glace. Xam nga xeeru glace du seey. Xeeru glace boo ko jël ko ci congélateur ba mu glacé, nga jël ko def ko ci ndox, xeer rek ngay am. Donc PASTEF mu ngi fii ak magi PASTEF, ñu ànd ak ñoom ci coalition bi ëmb ko. Kon pour wax ne rek, on donne rendez-vous à tous les Sénégalais le 30, que la fête soit belle, qu'on enterre 2023 et qu'on ouvre le chemin pour la victoire. Merci beaucoup.